Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit. Italie maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Mais doo leen may dara.
Maa ngi nii di ñëw incha allah ànd ak sama copain waaye tamit.